Man ci dëgg rek lay dox. Dama ne la, ñiy ànd ak Karamba yépp xam na ne bu ma waxee réew mi Idali, chaque jour ngeen gis ko kër Karamba. Idali, Idali mi, chaque jour ngeen gis ko ci vidéo Karamba yi muy ànd ak Karamba. Idali, ba ma ko woowee téléphone, déglul, déglu leen, damaa bëgg lépp di leer. Idali, fan laa ko woowee woon sax? Bii la wala?
Daal de.
Idali.
Mais bàyyi nga ma de.
Wuy ma, non, amul bàyyi nga ma, damaa mer parce que Karamba dafa woo Demba Mulo mu may saaga. Génn naa, def naa vidéo. Gis nga, bu ma defaatee vidéo, Karamba dina ko tëgg. Barki Serigne Babacar.
Adama, Adama, xaaral, kan moo la saaga?
Demba Mulo man lay saaga, te man Karamba li muy def yëpp, man xam naa ne dara du ci dëgg te dara du ci yoon te baaxul. Bu yéen ñi koy jàppale ñëpp, mais man maa bàyyi ci biir ndax sama xarit la, comprendre nga?
Xaaral may, waaw.
Léegi nag maa ngi génnaat, te su ma demee live dinaa tas mbóot yu bëri de, lu bëri dinaa ko wax.
Wuy ma ba may ma, xaaral moo, xaaral moo, xaaral moo Karamba Demba mu lay wax, may ma tuuti après nga wax, may ma wal.
Ah Idali, su ma génnee dëkk bi dina yëngu de.
Dimbala ma rek, dimbala ma, bu def live, may ma tuuti ma wala daa 10 minutes.
Barki Yàlla, su ma génnee Karamba yàqule. Waaw, baax na.
May ma tuuti ma wala daa 10 minutes.
Ñoom ñii ñëpp xam nan ma, parce que bu may wax ak Karamba fa leen di toog. Karamba su may woo appel vidéo di ma wan xambu yi ak nam koy defee, ñoom dañuy toog. Karamba damay woo appel vidéo ba may wan xambu yi ak tuur yi muy tuur, tuur yi muy tuur, tuur yu ndaw yeeg yu mag yeeg yëpp, ak sëriñ ba fay toog naan ko defal lii muy def. Nii la may wooy appel vidéo di ma ko wan, mu toog, kii toog. Idali mi gis naa ko fa, gis naa fa daam kii. Ñi ñëpp Karamba xaalis la leen di jox. Gis naa fa daam, daam mi gis naa ko fa. Ñoom ñi ñëpp mën naa leen na ci wax ci ñoom lu du tàkk du fay ci Karamba. Cuun bitik, cuun bitik woo naa ko téléphone, gis naa fa cuun bitik, cuun. Mais moom dama ko bàyyi ci biir après. Cuun a ngi nii, woo naa ko téléphone, ñoo xam nañ li may wax. Ana cuun? Cuun bitik a ngi nii.
Waaw.
Karamba sànq jënd na doomu Mulo, Demba Mulo di ma saaga, def naa vidéo. Bu ma génnaatee, barki Serigne Babacar Sy, Karamba dina yàqule lu bëri, ndax xam naa ne li muy def dara baaxul.
Ñoom ñëpp laa xam.
Muy yow mi koy jàppale, muy Idali yi, muy keneen. Xam nga dama la fay gis, di fa gis ñoom Dame Sarr, yéen ñëpp.
Man moom mosuma ko jàppale.
Cuun bitik mooy wax.
Mais yéen ñëpp gis naa.
Ñoom ñëpp a ngi daw instant bi.
Man gis naa vidéo yi.
Man.
Cuun bitik.
Man.
Waaw, gis naa la fa kër Karamba.
Waaw, moom laa lay leeral, dama ne la.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ngi daw.
Man Yàlla dafa dogal ay appel laay def.
Ñoom ñëpp a ngi daw instant bi.
Comprendre, ku ma woo ba pare damay am ak yow connaissance.
Ñoom ñëpp.
Waaw.
Comme tey du ma la woo ba pare, xam nga damay garder sa numéro.
Waaw, mais ak Karamba avant nga koy woo booba nekk na sa xarit yi ñaar, après nga koy doog a woo.
Non, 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 barki Seydina Mouhamed bi ma koy laaj doo xam.
Ñoom ñëpp.
Wallahi wala yaa ngi dégg.
Bëgguma sax vocalu cuun bi di sori, ndax moom booy bu cool la. Ñoom ñëpp koo ci woo téléphone mu ruux, parce que ñoom dama leen di gis. Ñoom ñëpp dama leen di gis, di xam li ni def. Déggoo ma de, Karamba ñoom ñëpp xaalis la leen di jox. Cuun moom nee na fayu ko pour xaalis, dafaa demoon mu may ko 50 000. Yaa ngi dégg? Ñoom idaaleeg ñoom Daam Saar mi wak ñoom ñépp ñoo gën a xam ne Karamba li muy def dara baaxu ci dara. Sëriñ bu ay du bind ay nit naan ko defal ma vidéo, waxal ma lii. Sénégal yow leen dugg, maa bàyyi woon ci biir rek. Yow da ngaa weere parce que Demba Mulo waruma woon a saaga. Man ay Demba Mulo du ma wax ak ñoom. Karamba man li ma xam dafa bëri. Karamba li ma xam daa bëri.
Waaw, gis nga de, gis nga de, billaahi, affaire yi daal bàyyi instant bi yëngal.
Xam nga lan la ma wax? Déglul.
Waaw, gis nga de, gis nga de, billaahi, affaire yi daal bàyyi instant bi yëngalal dëkk bi laa bëgg. Tey instant bi yaa moome farama, gis nga tey faramaare ñëpp a oote téléphone. Barke Serigne Fallou Mbacké, fu mu toll nii faramaare ni ñoo xewle, yëngalal dëkk bi, waxal lu la saf. Karamba yaay ménagère am, sama yoon nekku si. Mais en tout cas décidé naa pour jàppale Sénégal, incha Allahu rabbi, ndam nag.
Lii lépp man la koy wax pour ma génn wax. Xam na ne moom li muy def moomu ko. Déggoo, nee na leen ndam Yàlla moo ko moom. Xanaa yéen lee déglu leen lii rek, li muy wax ak man ci vocal yi ak li mu leen di wax yéen, déglul.
Yàlla moo ko yor, benn sëriñ yorul ndam, Yàlla moo yor ndam. Xam nga dinañ ci jaayante ba xool Yàlla fu mu féetale affaire yi, ñu xool ba ni ñuy def ba Yàlla may ñu ko si kàttanu Yàlla. Karamba daal li ma la wax mooy noonu lu ci dëgg.
Garanté wul dara. Man buy mooy vocal danaan ma Yàlla moo moom ndam li, moo xam nu mu koy joxee ak nan la koy saasee. Yéen bu leen di wax leneen la leen di wax. Man ñii xam nan ma de. May ma ma ñëw rek, pareegu ma.
Man samay wax noonu la, man samay wax lépp Yàlla laa lay wax. Bu neexee Yàlla, incha Allah, man loolu mooy samay problème.
May ma rek, pareegu ma. Yéen may leen ma ma ñëw, pareegu ma de.
Ma ne ko may leen ma ma ñëw, paree gu ma de.
Baax na, boo ko dóoree nag dama bëgg nga dugal ko sa compte mu daw. Yow sa àdduna dañ lay seetaan. Ba ma ko waxee dama koy gëm, na gaaw nga tasaare ndey dëkk bi. Yow loo def, loo deful ci yow la, barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Tey nee naa damaa bëgg nga defal ma vidéo boo xam ni, waxuma vidéo maanaam vidéo moom ku ko dégg da koy coow àdduna, vidéo boo xam ni moo war a yëngal dëkk bi, moom laa soxla.
Vidéo bi mooy du dara lu dul waaw Karamba la Messi dee jinne, yaa fi nekk, yaa téye réew mi, dafa am xam-xam, daa ay. Man xam naa ne xamuñu cottu ndeyam, mais man sama business laa nekk, mais business bi teewul damay wax dëgg. Ñoom bu ñëwee ak man jox ma seeni million, ma téye seeni million toog ci lekk millions yi, bu nekkul ci yoon ma teg leen ci ak suñu nekkaat ay xarit. Ku bëgg a dem nga dem, ku bëgg a toog nga toog, noonu laay dundee. Dëgg moom dëgg rek. Wax dëgg Yàlla moom xaalis bu bëri lan may jox. Wax dëgg Yàlla xaalis bu bëri. Man bu fekkoon xaalis mooy tax Adama du wax, mais kon lu bëri du ma ko wax. Barke Serigne Babacar Sy, man li may encaissé xaalis par jour da ngaa xam nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll, kenn. Bu fekkoon xaalis mooy tax Adama noppi, non mais kon ñii du ma leen taf affiché ci àdduna, du ma leen affiché ci àdduna. Saa yu ma ko defalee vidéo danaan ma da ngaa war a xam ni ngay waxee, parce que moom xam na li may wax, xam na ne man du ma waxantu. Xaaral ma ñëw.
Non yow xam nga ni man fu ma dem li tax nga.
Non non, lii 2S la ma doon wax, déglu rek.
Àdduna yëpp dañ xam ne sama gaayan nga, billaahi. Àdduna yëpp dañ xam ne sama gaayan nga, même booy wax sax del suuraale, parce que xam nga rek nit ñi des fois da ngay wax sax ñu ne non kii du gaayan Karamba, déggal li mu wax affaire, mais man yooyu garaawalu ma ko, comprendre nga fi may waxee. Mais dama lay won ni sëriñ yi ngay gis ni Karamba.
Dégg ngeen loolu.
Mais suba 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 waa 2STV dañ may invité incha Allah suba, xaaral ma envoyé la.
Invitation bi sax maa woo Biisu Ngoone, invitation bi sax maa woo Biisu Ngoone ba ma waxee loolu. Sa waay déggoo leen ma de, ñii li ma leen xamal moo bëri. Képp ku fiy taxawaalu di fa dem ak nam koy defee féticheur yeeg nan muy toogee, appel vidéo sax dama koy woo di ma wan li muy def. Man xam naa ne lépp ay foo la, dara du ci dëgg, mais nag sama waay la, damay téye kii bi rek toog. Mais ay Demba Mulo yi di ma saaga, xam nga ne du ma daw ci Demba Mulo, ci yow lay daw. Sëriñ bu ay du woo Adama wala nga koy vocal naan ko defal ma vidéo sénégalais yi xam ma lii laay def, ay naa ci dof. Sénégalais yi dofuñu, dañuy ibbi seen bët di xool. Karamba ba ma ko vocalé ne ko eh yow yaa ne yow coupe du monde bi sa loxo nga ko téye, li ma tontoo ngi nii, dégg ngeen ko. Man sëriñ ñëbu ma, ku nekk nag man nga maa yeb, mais man sëriñ ñëbu ma. Ana vocal yi ma ñëwaat ci.
Léegi man Karamba, xam nga lan laa bëggoon a xam? Yow yaa fi assuré noonu coupe bi da nga koy téye sa loxo wala liy gagné coupe bi yaa ko yore wala du yor? Maanaam coupe du monde sa loxo ko téye. Wax jooju noonu damaa bëgg a xam ndax yow yaa ko wax wala du yow.
Déglu leen ko moom.
Damay laajte rek ba.
Yow man loolu sama wax man.
Moussa wax loolu, déglu leen.
Yow man loolu sama wax man. Man ku xam Karamba xam ni Karamba lépp lu muy wax si àdduna bu neexee Yàlla la. Déggoo xanaa vidéo yi ma daan def, ma leen sëriñ bu ma déggati say wax nga dugal si bu neexee Yàlla, bu naqar Yàlla, saaga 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 yu ñaaw, loolu ñaata at Man képp ku xam Karamba xam ne liggéeyam lépp lu muy def bu neexee Yàlla suñu boroom la, parce que Yàlla moo ëpp doole si àdduna.
Man xam naa ne moo ko waxoon, mais damaa bàyyi ci biir rek.
Loolu laa gëm, si loolu lay dox ba may dee. Man loolu mooy sama révélation.
Léegi nag affaire u ndam li ba ma ko yónnee ne ko boo dee waxat dee ci boole Yàlla, bul waxee noonu, lii la ma wax.
Waaw, gis nga de, gis nga de, billaahi affaire yi daal bàyyi instant bi yëngalal dëkk bi laa bëgg. Te instant bi yaa moome farama, gis nga tey Faramareen ñëpp a oote téléphone, barke Serigne Fallou Mbacke. Fu mu toll nii Faramareen ñoo xewle, yëngalal dëkk bi, waxal lu la saf. Karamba yaay ménagère am, sama yoon nekku si. Mais en tout cas décidé naa pour jàppale Sénégal incha Allahu rabbi. Ndam nag Yàlla moo ko yor, benn sëriñ yorul ndam, Yàlla moo yor ndam. Xam nga dinañ ci jaayante ba xool Yàlla fu mu féetale affaire yi, ñu xool ba ni ñuy def ba Yàlla may ñu ko ci kàttanu Yàlla.
Waaw, léegi nag yéen buy wax ak yéen day topp maa yore coupe bi, coupe bi maa ko téye, jinne ji la Messi yëngalal ma, ma dugal la caaxi. Loolu yéen la koy wax, mais man ñii dama leen a xam, maîtriser leen, xam seen lépp. Yéen la ni waxee noonu, man ñii dama leen a maîtriser, xam leen ñépp nag ci ñoom, xam leen bu baax, dama leen a xam de.
Xaaral ma teggi Cuun, tegaat Karamba. Karamba, da ngaa yàqal sa bopp parce que Demba Mulo waruma woon a saaga. Demba Mulo waruma woon a saaga Karamba. Demba Mulo waruma woon a saaga. Man awma problème. Ni ñaan waaw Adamo du sax, Adamo am na xarit. Wally Seck sama xarit la, Viviane Ndour sama yaay la. Ñii ba àdduna yu tukki doo dégg ma wax leen lu ñaaw parce que doxuñu ci. Nit ki na nga ñëwee lan lay tëggee. Wally Seck deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, liggéey la xam, nekk ci li mu nekk. Viviane Ndour waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw, liggéey la xam, nekk ci li mu nekk. Pourquoi ñu war ko waxal dara? Mais boo jëlee palaasu Yàlla teg fa sa bopp, boo defee erreur dañ la koy wax. Palaasu Yàlla boo fa jëlee nga def ko sa bopp, boo fa defee erreur dañ la koy wax. Yàlla rek moo mën, kenn mënul. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen Yàlla rek moo mën, kenn mënul. Am naa xarit de, ak maa bari ay xarit ak ay doomu ndey yoo xamante si ni li ma leen xamal ak a bëri, mais mus sa génn. Déggoo de? Mais man bul ma di kii, boo xamee ne Adamo mii kat am na lu mu la xamal, am na lu mu la nangam, bu ma di def yenn yi, bul ma def yëfu féeg, ay yëfu defe yaa. Idali ba ma ko woowee, Idali moo la gën a xam li ma xam. Dégg ngeen audio bi? Idali xam na ne man Karamba damay woo, xam na ne damay gis ak moom, damay déggoo ak moom, xam na ne Karamba day, nu mu tëdd, xam na ne Karamba day toog ci féticheur yi, ci xambu yeeg yëpp di ma woo ak ñi muy toogal. Xam naa ne man lépp ay duul. Moo tax ba ma ko woowee ne ko bu ma waxee dëkk bi yëngu, dégg ngeen la ma Idali wax. Idali mii xam ngeen ko, fu ngeen ko gis ci Karamba moom ngeen gis mu koy vidéo. Ana Idali? Ñoom ñëpp a ngi daw, ñoom ñëpp ba ci coon bitig. Cuun nee na mus sa nekk xaritam, musu faa dem, dafaa demoon noonu rek. Déglul, Idali ngi nii, déglul.
Idali.
Waaw, mais bàyyi nga ma de.
Wuy ma, non, amul bàyyi nga ma, damaa mer parce que Karamba dafa woo Demba Mulo mu may saaga. Génn naa, def naa vidéo. Gis nga, bu ma defaatee vidéo, Karamba dina ko tëgg. Barki Serigne Babacar.
Adamo, Adamo, xaaral, kan moo la saaga?
Demba Mulo man lay saaga. Te man Karamba li muy def yëpp, man xam naa ne dara du ci dëgg te dara du ci yoon te baaxul. Bu yéen ñi koy jàppale ñëpp, mais man maa bàyyi ci biir ndax sama xarit la. Comprendre nga?
Xaaral may, waaw.
Léegi nag maa ngi génnaat te su ma demee live dinaa tas mbóot yu bari de, lu bari dinaa ko wax.
Wuy ma ba may ma, xaaral moo, xaaral moo, xaaral moo Karamba Demba Mulo, may ma tuddi après nga wax, may ma woon.
Ah, Idali, su ma génnee dëkk bi dina yëngu de.
Dimbala ma rek, dimbala ma bu def live, may ma tuddi ma wala daa 10 minutes.
Barki Yàlla, su ma génnee Karamba yàqule. Waaw, baax na.
May ma tuddi ma wala daa.
Léegi Cuun bitig moom tegoon naa ko léegi ndax dama koo woo, mais moom nee na musu faa kii, dégg nga ko.
Laal de. Waaw.
Karamba sànq jël na doomu Mulo, Demba Mulo di ma saaga, def naa vidéo. Bu ma génnaatee, barki Serigne Babacar Sy, Karamba dina yàqule lu bëri, ndax xam naa ne li muy def dara baaxu ci. Muy yow mi koy jàppale, muy Idali yi, muy keneen. Xam nga dama la fay gis, di fa gis ñoom Dame Sarr, yéen ñëpp.
Man.
Waaw, gis naa la fa kër Karamba.
Waaw, waaw, moom laa lay leeral, dama ne la.
Waaw.
Man Yàlla dafa comprendre, ku ma woo ba pare damay am ak yow connaissance.
Waaw.
Comme tey du ma la woo ba pare, xam nga damay garder sa numéro.
Waaw, mais ak Karamba avant nga koy woo.
Instant bi Cuun jëru muy àgg di avancer parce que moom nit ku baax la. Ñoom ñi doon ànd ci gannaaw yépp koo ci. Le 19 décembre, incha Allahu rabbi, 19 décembre ci la album Wally Ballago Seck bi di génn. Wally Seck album bi bu génnee le 19 décembre mu yëngal àdduna bi. Waaye nag gars yi, bu leen fàtte lii, waa Géejawaay fu ngeen nekk, stade Amadou Barry, stade Amadou Barry la Wally Ballago Seck di ñëw, incha Allahu rabbi, le 17 décembre. Mën naa morceau yu bees yi dana leen ci may tuuti. Le 17 décembre Wally Ballago Seck mi ngi stade Amadou Barry. Dafa gëj de, 2018 la fa Wally Seck gëj. Stade Amadou Barry, waa Pikine, waa Géejawaay, banlieue bi yéen a ko moom. Entrée yi seerul, 10 000, 5000 seerul. Stade Amadou Barry le 17, incha Allahu rabbi, le 17 décembre la fay Wally Seck di teg tànkam. Bu leen manqué de. Foofu damaa bëgg ñu dëbb ko ba mu nooy. Am na ñoo xam ne moom non faa mu mel ni may leen ticket. Dama bëgg ngeen dëbb ko ba mu nooy foofu. Waaw, léegi nag gars yi, xaaral ma xool. Ah, am na ñu bëgg a yéeg de. Ñan ak ñan ñoo bëgg a wax? Cheikh, xanaa demandé woo tey wala da ngaa préféré suus gi?
Allo.
Waaw, soxna si, loo bëggoon a wax?
Waaw, dañ dugalal 20 000 francs rek.
Incha Allah waa loolu après la, après Ras Gay, après lay. Jigéen ñi jaaxal na ma ko ci yëg di prononcé mais ne ko ku kaala woo ko yu gëlëm nga yaakaar ne lu ne lay wax, ndeke moom ay dooma dugalal lay wax ak sa tat tat lii kenn xamul lan la. Ah waay yow, dama bëgg ngeen xam ne réew mi ñu nekk Yàllaa ko moom, réewum Yàlla la. Man Adamo ci dëgg rek laay dox, ku nekkul ci dëgg ma dal sa kaw. Moom Karamba wax na ko, moo leen ko gën a xam. Karamba nee na leen Adamo bu ma nekkul ci dëgg daf ma ciy teg, xam na loolu. Man ci loolu laay dox, man ku nekkul ci dëgg ma dal sa kaw, dëgg rek. Mais bu doon xaalis mooy tax nit du waxati, waaye yow kon man dootuma defati vidéo. Billaay mën naa tëdd di encaisser xaalis bu bëri, damay noppi rek. Li ma xam Sénégal dafa bëri nag. Léegi nag kattuk Adji Sarr gi tey la woon, katt gi tey la woon. Adji Sarr gis naa ko mu defaru ba nice. Léegi li may laajte mooy katt gi leer na waaw wala déet? Parce que Adji nee na Ousmane Sonko nanguwut a wax. Lan mooy Ousmane Sonko nanguwut a wax nag? Moom laa mënut a comprendre, parce que tey war ngeen a yeewu nit ñi ci cadre katt gi. Nan waxati dëgg Sénégalais yi, kat 30 secondes la, mais kat bu demee ba dossier bi dem ba 6 ans, mais kat gi yàgg na. Dossier kat boo dee daanu 30 secondes la, premier round ay secondes la, premier round 30 secondes nga ne pay, deuxième round lu gën kaa tuuti 3 minutes lay durer. Kat goo xam ne ban ko tëjee ba tey 6 ans ngi nii, mais war naa leer. Non mais kat gi dafa yàgg. Waaw, léegi nag lu ngeen ma mën a expliquer, parce que Ousmane Sonko mu sell mi tamit ñàkkul fayda dem ci juge bi ñu koy laaj ay n'importe quoi, yaa laal booy bee, nan nga ko doon laaleeg yooyu, mu leen di tontu. Kilifa la. Su ngeen bëggee Ousmane Sonko di wax ak yéen, dafa am ay demande yu pertinent yu ngeen koy posé, mais pas ay yaa ko laal ak yaa ko jàpp ak. Ousmane Sonko kilifa la. Waaw, kilifa dañ koy laaj ay demande yu jaar yoon. Kenn du tim kilifa naan ko ndax te mu am ay jabar am ay doom nga naan ko ay yaa def lii ak nee nga ko doon defee. Du leen mas a tontu. Cheikh Baye Fall maa ngay bëggee cay Cheikh mooy gëree de. Hee, man de am na demande yu bëri yu may jot fii rek, kenn xamul lii lan la. Ku nekk ngi demandé, mais ñiy demandé lu ñu bëgg a wax ñoom.
Bien.
Mais bala ngaa wax sëriñ bi.
Maa ngi wax si sëriñ, dama ne sëriñ si rek laa wax.
Yaa ngi mel ne mécanicien foo nekk, xanaa da ngay pent. Ah.
Maa ngi
Xaaral ma wàcc.